Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Soo calculé woon li Macky Sall, magistère Macky Sall, liñ fay ci AIBD, magistère Ablaye Wade bi ko réalisé fayu ko ci. Soo doon jël, maa ngi dégg rek barki démb dàmbooj di ko wax, li Macky Sall réalisé ci Sénégal, muy lu mel ne TER, lu mel ne BRT, lu mel ne stade Ablaye Wade, tey jii li ci Diomaye war a yenu di ko fay ci magistère am, Macky Sall mi ko réalisé du ko ci fay. Waa léegi am mbir, micro bii ki ko waxaale waxaale ko ba mu normal, ba xam prix bi ñaata la ak lépp, ak ki ko fay, buñ ko doon xëccoo, kan moo ko moom? Normalement kon dañuy wax ne ki fay moo ko war a moom. Kon bilan matériel bi sax da nga dul xam boo ko doon moomale président yi, ana kan ci président yi nga koy moomale. Mais 100 jours yii ñu am dafa nekk 100 jours yoo xam ne képp kuy doxal sa xel tey xool di nga gis ne Sénégal am na 100 jours yoo xamante ne mosu ko am ci histoire am. Ñu njëkk koo tàmbalee rek ci am nañ président boo xam ne tey amul benn ndombal tànku parti politique bu mu làmboo bu dul nekk président de la République. Loolu 1960 ba 2023 Sénégal mosu ko am. Mas na maa dégg nag président Macky Sall daat ne bilan matériel moo baax, waaye bilan immatériel du dara. Man bis boobu nag la croix Macky Sall génne ko ci ëttu borom xam-xam yi. Moom man dootuma ko jàppee borom xam-xam ci sama dund, parce que Macky Sall mi taxaw daat ne bilan immatériel amul, xamul ne moom mii wax bilan immatériel la. Ku laajoon Macky Sall ana yow fan nga teg di fanaan ci palais bi, taman du ma fa fanaan, ngay yónni gendarme yi ñuy daw taman du ma leen yónni, ana lan la? Est-ce que lu matériel la Macky Sall di génnee ne lii la, wala lu immatériel moo tax mu man loolu? Kon dëgg-dëgg mbir mi du matériel bu ñuy laal, mais lu immatériel la. Lu immatériel loolu nag, nañu xool président de la République boo xam ne day politique am parti, lan la daan coûter Sénégal ak lan la daan yàq ci xar kanamu démocratie Sénégal. Senghor ak Mamadou Dia, Mamadou Dia moo seere woon parti bi, Senghor seere réew mi, mais bëggoon a am accès ci parti bi, tax na bakkan yu bari des, parce que xeexu Mamadou Dia ak Senghor boo ci dindee seen parti politique mu jeex. Kon coûté na Sénégal lu bari président boo xam ne dafay am ay position ci politique. Ñu jógee ci Senghor, Sénégal mujjul régler problème boobu. Abdou Diouf ñëw. Xam nga parti socialiste jamonoy Abdou Diouf fan lañ daan defee seeni réunion? Biir Assemblée nationale. Biir Assemblée nationale le parti socialiste daan organiser ay réunion politique am. Boo demee ci mémoire Abdou Diouf, Abdou Diouf bind na ko fa. Sénégal mujjul am sensu bénéficier woo ab président boo xamante ne moom day nangoo nekk président Sénégal rek, mais du nangoo bokk bàyyi politique ak ay position politique. Abdou Diouf nekk fi ba jógee fi, Sénégal amul sensu am loolu. Ñu indi Ablaye Wade, moom demul assemblée dafa def ay réunion politique am, mais biir palais de la République la daan jël di fa organiser ay réunion politique, di fa sabar, di fa def ay ndaje politique am. Ba 12 ans yi fi Ablaye Wade nekk yépp, Sénégal président bu am ay position politique, nekk président parti, nekk président Sénégal, loolu lañ amoon. Macky Sall bi mu ñëwee moom moo gën a dee ñëpp. Day taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di def discours à la nation, li ci ginnaawam lépp marron bees la koy def. Ñëpp gis nañ maanaam nga xam ne dafa jël maanaam drapeau Sénégal yemale ko ak drapeau APR. Foo gis Macky Sall da ngay gis drapeau Sénégal. Mooy marron bees bi mu séq ak waa parteem. Nga xam ne da nga dul xam Macky Sall sax moom APR ak Sénégal lan moo ko ci gënal. Loolu lañ doon dund. Ñu koy jooy ca Senghor fajuwut, di ko jooy ci Abdou Diouf fajuwut, jooy ko ci Ablaye Wade fajuwut, jooy ko ci Macky Sall fajuwut. Bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw toogee, dana jërul ngeen koy jooy, Man may naa leen loolu gratuit. Man du ma nekk président benn parti, du ma nekk ci benn diriger benn parti wala lenn ci benn parti. Président Sénégal kese laay doon, sénégalais yi rek laay doxalal. Loolu jàpp naa ne bilan la boo xamante ne mën nañ cee teg baaraam. Ku ko mas a am depuis Sénégal di Sénégal ak léegi na ma ko wax.
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.